Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaane ci sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu ñëw fii seet si Sëriñ Bachirou Lo ngir taalif bu am solo boo xam ne nii taalif na ko. Kon incha allahu taala ngeen bàyyi ko xel te déglu ko bu baax, ndax boole na wax li xew, boole na yar, boole na yu baree baree bare yoo xam ne nii ab jullit mënu koo ñàkk, nit kuy dund, ab citoyen itam mënu koo ñàkk xam. Kon muy woy wu ama am solo, maa ngi wax mbokk yépp ñu bokk ko incha allahu teewlu incha allahu. Kon sëriñ bi, Al Azhar Touba ñu ngi lay siyaar, di la sant bu baax, di la wax tafaddal bi awnillahi, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu xaq te di leen baal, di am yéene barkeelu ci càkkutéefu bokk yi nga xam ne ñooy waa Al Azhar, di jiital ci ñoom ak nuyoo ko siyaar, di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci yaatal lislaam ak liggéeyub Sëriñ Tuuba, di ñaan Yàlla mu dolli leen ndimbal ak tawféexam te defal leen ci ngërëmam. Ñu fas yéene cee barkeelu ci genn xasiida gu nu defoon ci wolof ci jamono weeru saxbaan wi ñu génn, ci màggalu Sëriñ Masamba. Ci waajtaayu màggal gi, sëriñ bi digaloon nu def xasiida goo xam ne day jëm ci tolluwaayu jamono bi ak tolluwaayu réew mi, ci yëngu yi xew-xew yi nga xam ne moo aju ci politique beeg sëriñ si nga xam ne dafa am nuñ leen bëgg a àttee, wane na ñoom dañoo war a toog ci seeni der. Yooyu yëpp ak yu ni mel taxoon ñu def xasida gi, ak yëngu-yëngu yi nga xam ne moo amoon ci jamonoy élection yi te doon loo xam ne yi ci xewoon ñëpp xam nañ ko. Sëriñ bi digaloon ñu defoon ci xasida gi. Xasida googu nag la bokk yi ñëw wax ne dañoo bëgg ñu baamul leen ko ngir ñu gën koo mën a yaatal. Kon nu fas yéene koo barkeeloo te jublu ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Xasida gi nu ko tàmbalee woon ci di wax ne: mbooloo mi, bismillahi rahmaani rahim laay doore way wi muslu saytaani rajim. Mbooloo mi, bismillahi rahmaani rahim laay doore way wi muslu saytaani rajim. Alhamdulillahi, masantaat Yàlla subhaanahu, màggal ko ngir lu war la, te julli naa ca Mustafa yonen ba, sala alayhi moom ña di saxaaba. Wa baadu, mbooloo mi, na ngeen déglooti Basiiru Loo, waykat bi moo del seeti. Maa fi wayoon daaw xasidag waa Mbakke, xam la ca lenn ciy doxin yiñ nekke, jublu ga doon labiira ak ñaaxaat leen bañ gën di bàyyi xel ki tax nu weg leen. Laa ca waxoon ku metti woon na baal ma, jéggalu naa, na Yàlla buur jéggal ma. Dumaw la jël te doonu mam pànk itam, xeebu ma kenn kuy satum mam maharam. Sëriñ bi laa wóolu te mooy saa ndër laay, barke ma tax ñeewu ma kenn kuy jaay. Sëriñ bi laa wóolu te mooy saa ndër laay, barke ma tax ñeewu ma kenn kuy jaay. Na ngeen ma bal xaq tafaf ñaanal ma, mu nangu sab liggéey te may ma wor ma ci darajaam moom ka demoon maa yomba ngir di liggéeyal Mustafa yónneen ba. Sala alayhi laahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami. Mbokk yi, ngeen xeraw lu déglu maati.
Ma del si wax leen fi lu leen béglooti ngir tolluwaay bi réew mi tollu saasile. Ci lañ ma binduloo xasiida man mile, te moo di xew-xew yi fi xew daawa ki ren, ba tax ku nekk foog na lam ne kay la gën. Ndax am na lool mbumbaay ak yi caaxaan la, ku sell bañ ko ndaxte ay bàkkaar la. Worante ak werante ak weerante, xasteeka saaga mbaate ñuy dóorante, doonul lu réew mi donn ci cosaanam, te diina bañ na ko ci ay xibaaram. Te loola mooy li fes ci réew mi fii mu ne, foo tollu dégg mag ñu koy wax ak gone. Forum civil, opposition ak pouvoir bi, ñépp a ngi xëy di songandoo média bi. Sutura jeex na, war ma jeex, kersa itam gàddaay na tey, ñu néew a takk ab caqam. Banañ la sun maam ya newoon ca baawoon, ànd ak tubaab yi toppi lii ñu nuy won. Lu mag ña noon baax na ñu naanu bon na, luñ nañu woon bon na ñu naanu baax na. Andil nu ay baat yu amul benn cosaan, ba noppi gëmloo ñu ne moo dëppook samaan. Droit de l'homme, liberté ak modernisé, démocratie, yooyu lañ imposé. Te yooya baat gaa yama gis ñu tënku ca, ñoo yàq réew mii, ku ko weddi gëstu ca. Droit de l'homme ne nit ku lum gëm na ko def, lum mën a doon sañ na ko, bambara ak wolof. Kum neex na dem naan sàngara yi wëndeelu, jigéen itam may na ko muy tambaambalu. Ku rey ñu rey la ji boroom xar si waxoon. Droit de l'homme bañ na ko ndax nee na du yoon. Liberté tax na nit di wax tey lu ko neex ci rajo yii, bu rakki dak seef ak seex, di yàqi der, di wax di sos lu kenn xamul, te kenn sañul ne bu mu jib lii dëgganul. Modernisation bi moo soppi la sun mag ña ne woon na lim andee jekki fi nun. Moderne nag gëm naa ne baax na ciy wet, waaye yëgal ne am na lor ju bon xarit, ndax xëy di soppi rek ba faf soppi jikko gënul ci sun réew mi, te lii gis naa ko. Démocratie baat bi lee jël ndam li, lim nu andil kenn mësu koo xëy boole. Waa dunaa ko faale may ko doole, jiital ko nee ñu mooy falee ka folle. Ba tax na mooy baat bi yilif àddina tey, ku ko fi bàyyi saw doxin deesu ko way. Soppi na xel yi, yeesalaat xalaat yi, imposé boppam, tërluwaat luwaay yi. Gouverner sun gouvernement yi yor leen, di leen digal ñu seddi cër ndaw ak jigéen. Tax na ba tey mag duutu wax ndaw lu mu def, ngir ne ku jóg mu naa ko kay laaj sa yeleef. Tenki na soxna yi, wutal leeni luwaa, ñu sañ di faaru xëy di daagu naa zawa. Droit de l'enfant ki droit de la femme yim nu andil du yan xamoon ci lislaam. Gisal liberté yi mu jox presse bi, ba tax lu ney jàll ci sun média bi. Danaa ci far taxaw lu wax ci tuuti, def koy bayit biral ci say xalaati. Way tas xabaar yi lii ñu niy wisaari ci ay xibaar, wallahi doy na waari. Saagaaka xaste mbaa xëccooy werante, debaa di coow rekk ak tuumalante. Subaaki ngoon diw fab na diw tëj nañ ko, diw nee na diw waxul dëgg ak bañ naa ko. Courant amul, gas manqué nag, ceeb seer na, elef ya jëngu ñoo ci diw geraw na. Yii rekk ngay dégg ñu koy waxtaani, mbaa yu ni mel njàmbat yi daj soodaani. Ku wax sa ndee ñu yëg ko far siiwal ko, nga wax ñu naa liberté am na xam ko. Sëriñ bu wax diina ñu faf gàttal ko, mu wax ci àdduna ñu jël siiwal ko. Amul fi kuñ rusati mbaa kuñ warmaal, ñépp lañuy tudd ko dox di tuumaal. Koo mën a doon loo wax ñu jël kumante, wax sa xalaat ku nekk jóg di woote. Lii lu mu doon wallahi kenn xamul ko, xam naa du aada diina yit diglewu ko. Moo tax manaa presse bi ngal la tey leen soppi xalaat yi, soppi seeni toogiin. Tasax média jàngale ak yaree ko sos, cahier de charge boo ci yër lee la ca fes. Idike leen nit ñi, xamal leen lañu doon ci diina ak ci aada bañ tënku ci yoon. Alhamdulillahi ndegam am na média yuy xëy di wax ci diina doo ca gis ku ca. Gaa yi sëriñ bi ñoo ko sos ci dëkk bi, yal nañu am doole ba daj fi dënd bi. Balleen ma xaq waa presse te déglu ma, ma way wax ak ñey politique nañ teewlu ma. Yéen politiciens yi lakkal ngeen réew mi, may leen nu jàmm xam ne duñ seen jaami. Ni ngeen nu jàppe jéggi nab daya fi nun, ba leen nu xel te jox nu cër moo di la gën. Réew mi du kër du dëkk day république, ñépp a ci yem mu mel ne yéen dong nga fi jag. Jàppe nu jaahil yu xamul lëf ci li ngeen nekke ba tax ngeen dinu campagne yi ba siin. Ku nekk naa man la na ngeen jiital ma, na seeni soxla maa ko xam fal leen ma. Te koo ca fal mu daal di xëy soppeeku.
Duutu la gis, duutoo ko woo ba jot ko. Ñépp ci yam, nguur ak ña koy opposé. Ku ne ca ñoom lam soxla mooy palaase. Ku xas palaase dal na mbir yi jag na. Fàtte la woon démb kanaa nguur neex na. Walaf yi ne ku naa la nguur gi neexul, xamal ne boo bokkul ca ñuy xëy di dogal. Koo dégg muy xastee ka dox di ñaawal, buñ ko falee mu dal di xëy di naatal. Kuñ na sukkal mu mos na ñam wi neex na, kuñ na jógal mu dal na lii xajam na. Loolu ba kañ askan wi yewwu leeni te bàyyi xel na ñii dañuy caaxaani. Makkee ki Wàdd, Mustafa ak Tanoor yi ak ña ca des sorewuñu ak Singoor yi. Lu man di xew ñoo bokk luñ jàng ki fuñ ko jànge, bokk gëm-gëm ak bëgg ki bañ. Kenn ca ñoom réeroo wut ak moroom ja, luñ wax waxit daje fu dul jumaa ja. Te buñ jógee mel na ñu dul nuyonte, ku wax moroom ja weddi ñuy werante. Fénqale askan wi ku ney ku mante, di wuti parti am ca ñuy rayante. Bu lëf xewee ñu génne doomi réew mi, yabal ci mbedd mi ñu mel nay jaami, di marsa kay taali pënoo ko baare, yoon yee ko toj kaaraka dox di joore. Pëlis taxaw tanaa bu kenn buuse, ñu naa riposte leen nu way amaase. Gaaya dajee janoo ba dal di jolli, lacrymogène ya tàkk ñoom ñu able. Doo gis ñu fekk mukk xeex Ndakaaru, saabu xumbee bajax ñu dal di yooru. Seetlu nga daaw ña daa fi dem di ñaxtu, gaaye ca gaañoog ña ñu fiir ñu faatu. Du ñoom, du seeni doom, du seen bàjjen ya, du seeni mbokk, moytu leen jatay ya. Ñooñ politique kuñ wooti tee nga lank, jekki sa kër di def lu lay tee bank. Moo gën nga xëy di xeex te doo xeex ba falu, ñoom rekk ngay wutal pouvoir bi looy xelu. Xamal sa bopp, xam ne ñooy say jaamu, ne ñoo la soxla ñoo la war di raamu. Moom sa xalal nga gis ku naa la dénk ma, nga naa ko am jóg di ko xeex la yéem na ma. Waaye li xew la kenn xamul lu mooti, jaaxal na dëgg gaa yi fiy xalaati. Ngir dafa mel ne tey ku dul ñooñ politique waroo yilif réew mi, li lee tax du nu jag. Ndegam ñi jàng diina xam ay sartam, ba noppi xam àdduna miin ay pakkam, ñoom lañu boddi génn leen ci géew bi. Dun gaaw a am rais bu jub ci baa bi. Na njiit lu maandu jub di wax la muy def, sàmm di sàmm farlu lool teg ca woyof. Doo ko fi gis lu dul ñi ngànk diina ji, jóguñ taxaw njàngum tubaab du daara ji. Waa Sénégal delloo si leen xalaat yi, mooy ci sëriñ si tey fasoog tubaab yi. Gis naa fi nag gaa yu taxaw di leen xeex, ngir bañ ñu am kàddu ci nit ñi bañ féex. Déggoo ñu naan ndigal amul ci réew mi, jeex na fi takk lii danaa ko miimi. Forum Civil, M23 ak Y'en a marre ñoo sooke baat yii ci média bi lañ jaar. Naa ñu ndigal jeex na bu leen ko déglu, ku nekk suwaam ñëw leen nu ànd bañ lu. Xam ngeen ne lii jubul te ay caaxaan la, ku seetlu wax ji kekku xam nay nax la. Ku naa la bul déglu ndigal digal na la, digal ka ngay déglu xanaa seetluwu la. Maa lank man ba wut ku may lankaale, sëriñ bi lay déglu du ak bokkaali. Lum wax ma def ko, lum tereen ma moytu ko. Kum tànn lay tànn na lim xaw xaw ma ko. Lum wax ma def ko, lum tereen ma moytu ko. Kum tànn lay tànn na lim xam xaw ma ko. Murit dafay déglu ndigal ndéem gëm na, dooga doxal sëriñ bu mag bi wax na. Laa tafxalu say an bi xayri isni, fal isnu sartun li xabuli jaani. Moo tax manaa la kii fi neel sëriñ bi, tooge jataay bi tey ku gëm borom bi. Lum nu digal danan ko def billaahi, ku yëgu mer ca mbaa nga hiihi. Maama ma xëy taxaw janoog tubaab yi, ba jàggi leen daane wëy ak ndamam yi. Maama ma tax réew mi desul ci njaami, bu daanu woon tubaab ya ñoo nuy moomi. Maama ma tax ba diina réew mi giimul, ne moo ca def lu ñépp xam te ñaawul. Maama ma tee nu xëy dunduk nasraani, bu dikkutoon ku faatu dem niiraani. Maama ma tax ba koomu réew mi noyyi, bu dikkutoon àll bi doon ak mbooy yi. Jërul guddal lu baax ci réew mi mooma, mook ñamu yar ku xam na jóg dëggal ma. Bàyyi ko xel te sax ci déglu baatam, moo ki ñoñam war na état ci réewam. Neexoon ma gis tey ji la njiitu réew mi, danaa ko jox conseil yu dul xaraam yi. Ne lii ma gis ñu dal di koy commencé, bis bu wéyee danañ ko xëy limoose. Attention état bi ngal la teeyal, sëriñ si liñ tekk ci réew mi tuutul. Ñoo ŋànk réew mi, ñoo yilif njaboot gi, ku leen di cor léegi nga lal lalaaki. Seen baata fawxa baatu buur ci réew mi, bis buñ yëngoo état bi dal di bii mi. Am nañu cër yu fawxa yooyu ministre, waxantumaak député mbay sénateur. État bu yewwu day fexee jubóog ñoom.
Seeni xalaati lum ca man mu koy jéem. Sëriñ bu mag ba lam waxoon ba xaani ca ak sasin fa daaru almanaani, bàyyi ko xel war na ku dib sultaani, mbaalu ko mooy jëfam ya juuyoog yooni. Mbaaxaan dafa xëy si di daane per ya, ngir di wisir kër gaa ko yër ron lal ya. Keroog la Bamba jóg janoog mbaaxaani, naa ko nanuy yëgoo matoo ma waane. Àdduna mi yéena yilif bitim bi, waaye yëgal na maa yilif baatin bi. Loola itam moo di li xew ci yiisaa. Baleen ko xel, sëriñ du ab commerçant. Baleen ma xaq yéen ñi ngànk nguur gi, ne say xalaati mooy lu xar njaboot gi. Yàlla nañ ko dégg dëgg tey luñ topp. Jubóog yëgoo doon na lu diine sopp. Maa ngi dagaan Yàlla mu may nu jàmm, xaar nu, jubal nu, def nu gaayu sàmm, musal nu ci noonu xëccoog werante, defal nu ngëm, soril nu kuy jayaate. Ci darajay sëriñ ba mag ñi yaakaar, boo ko xamul mooy maami Siidi Muxtaar. Yàlla na ko buur dolli ngërëm ak barke, moog waa këram yam àndaloon fi Mbakke. Taxawlu naa, xibaari way wi mat na, mbaate ma way julil yónneen ba war na. Sallal ilaahu, xéewalug borom bi, Yàlla nañ ko dottil Mustapha yónneen bi, wa alihi wa sahbihil kiraami, ña daani keefar taxawal islaami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.